Waar.
Xam nga man Abbas, xam nga Abbas ragal la, parce que Abbas jàpp nañ fi jabar ji mu am 5 fan kaso, Abbas nëbbatu ci dëkk bi. Xam nga loolu ji koy ragal la.
Jabar jooju mi ngi fa ba tey?
Génn na.
Mi ngi sëy.
Déet, ah, lu ma si xam.
Damay laaj.
Waaye daal lu wér te wóor, téye nañ jabaru Abbas Fall. Abbas Fall ne mes ci dëkk bi 5 fan, jabar ji tëdd ko kaso.
Tëdd à sa place quoi.
Di ko xaar ba ñu wëri wëri Abbas ba dañ ko wëri ne ko kirtim si. Xam naa bu amoon bunt bu mu jaar moom, ah, kii na dem na asile. Abbas Fall moom moo taxaw di fëgg dënnam di nappaate. Mais premier suspect ci ñuy yàq seesu Khalifa Sall bi, c'est Abbas Fall. Te Abbas Fall kaso la war a dem. Moo woote 2 heures de temps, dane woon, dane sax yéen bu leen nelaw tey. Kon kooku pare na. Ñooñu dem nañ tëddi nelaw, taal na seen sees ba. Kuñ ko mën a jiiñ ko dul Abbas Fall? Su ma la waxee sa kër yow bul nelaw, maa ngi ñëw, Yàlla dogal nga nelaw, soo yeewoo lu fa manqué looy wax? Mana man ngay porter plainte. Plainte bi buñ ci def X, buñ ci def Y, nañ ci nommé Abbas Fall, nañ ko ci def. Man su ma dama kon taxawu Abbas Fall laay porter plainte nommément. Jikkoy lâche la def, bàyyi ba nit ñi dem tëddi.
Est-ce que moom la guerre?
Ku muy Ku muy supposé?
Supposé rek.
Waxal.
Amul présumé. Lii yoon sax du ci demee présumé. Lii yoon Abbas jàpp yóbbu rek. Abbas a wax, waxuma.
Mais est-ce que du ay kaddu campagne tamit dina ci?
Li ngay wax waxuma ko de. Bu dee kàddu yi campagne, ci campagne la waroon yam, mais acte am na.
Suspect numéro
Kaddu dafa am, c'est-à-dire que bul nelaw. Man tëdd naa nelaw, sama siis bi tàkk na. Yow a buñ fi nekk di wër-wër loo.
Day mel ni nga ne nit ki dinaa la rey, ñu yeewu mu dee.
Ñu rey ko teg ci.
La jàpp.
Xam nga bu dee dafa dee naturel sax.
Dafa dee, waaw.
Waaye yow dañ koo rey, c'est-à-dire que siège bi moom taal nañ ko, saccagé ko, yàq ko.
Yaa ko menacé woon de.
Yow la ku muy doon. Léegi nag moo tax man fan yëpp maa ngi naan réew mi, est-ce que am na procureur de la République tamit? Yenn propos yi boo ko teniree, même bu dara xewul, dañ laa war a téye, parce que nag candidat day am immunité ba mu des flagrant délit. Flagrant délit kenn du ko amaale immunité, te lii flagrant délit la, dafa leer naññi. Abbas ba mu ko waxee ba mu ne cëpp, procureur ci guddi gi la waroon yónnee ñu jàppal ko Abbas. Kon duñ taal siège bi, xam nga. Mais jàppul Abbas bañ taal siège bi, lu muy xaar ci jàpp Abbas? Procureur nag diggante bi moom, ku mu fi jàppaat ci ay wax, ku mu fi jàppaat ci ay wax, dina ko layoog Yàlla, parce que wax ju gën a garaaw gi ni man mii de, bu ma waxoon ne Sonko waa këram buñ nelaw nañ ma xaar, bu fa pusa manqué, procureur jàpp ma. Day opté nag nekk procureur de la République wala procureur de Sonko, benn la ciy doon. Bu dee de la République nag, dinañ ko xam fii ak 2 jours. Bu jàppee Abbas Fall, procureur de la République la. Bu ko jàppul nag, ni ngeen ko woowee beneen procureur, c'est pas de la République. Maa lay ko ñaan booy boobu bu ngeen di waxati procureur tudd ak askana leen ko leneen lu dul de la République.
Leen may campagne électorale protégé wu leen ñoom.
Non.
Benn immunité.
Immunité.
Amuñu immunité.
Flagrant délit amul immunité. Député bu defee flagrant délit sax amatul immunité, dañ lay jàpp.
Waaw.
Lii bu dul flagrant lan la?
Damay laaj rek.
Lii dafa leer comme midi. Bi muy def déclaration bi minuit la, avant bët set taal nañ chaise bi. Ku mu doon ko dul Abbas? Kër ko bëgg a jiiñ ko dul Abbas? Te bu dul loolu, am nay carte d'identité yuñ ca jël ak ay passeport ak ay carte bancaire, am na borom. Kon que lii yow mën naa jàpp borom carte d'identité yi, borom passeport yi, borom kii nu mu sax, borom ñiñ fa jël rek seeni affaire, ñi nga xam ne si kii nañ leen fitnaa leen ba seen ñu bàyyi fa seen affaire, ñooñu nañ ko jox police, ñu ubbi enquête bi daar daar, jàpp leen. Le pire bi ñu fi amee problème bi Tamba, mais ci saa si lañ arrêté cortège pire bi, seppi ñi ca bokk, téye leen. Réew mi nag ñun ñu ngi toog di xaar. Démb la xew, ñu ngi toog di xaar procureur Ndoye. Man moom doyuma, waaye nag mbir mi xëy na mën na cee gagné poñe ci man, parce que nag lii xew nii c'est très grave, c'est très très grave. Ablaye Wade nekk na fi ba jóge fi, amu fi. Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, amu fi. Parti au pouvoir ñëw, parti au pouvoir osé di dem di attaquer ji, te yow loo xam ne yow lañ ko daan def, yow yaa osé di attaquer ji. Dégg nga ñu ngi menacé waat ñay dem Tamba, naan ñoom dañ leen dem.
Le 30 waaye.
Sénégal nag man tamit bàyyil ma woote, dama ne ku yeb wutal ngànnaay teg sa kër. Waaw, sa kër nag laa wax, loo mën a am. Comme Abbas ci mbedd bi la woote, man ci kër yi laay woote. Ku ne wutal say matuwaay teg sa kër, parce que réew mi boo moytu ci guerre civile lañ jëm.
Mukk, Yàlla bu mu am.
Xaaral ma wax la rek, lii nii di jug nii, lii di raam kanam la jëm. Te Bassirou Diomaye Faye dafa woote jàmm, waaye doxewu ko. Woote na ko de, ci làmmiñ bi la yam.
7 mois Bassirou ngi woote jàmm. Jàmm nag dëgg dëgg koy lal. Gouvernement bi li ñuy doxal amul dëgg. Xam nga lu tax? Dëgg kenn du ko séddale. Dëgg moom doo ko séddale. Man ak yow bu ñu bokkee 100 000, ñu bokk 100 000, man ma am ci 90 000. Bu ñëwee séddale ñu ko ci digg bi rek, tooñ nañ ma. Su askan naag ma moom 100 000 yépp ñu bëgg ñu ko séddale, mooy dëgg. Dëgg kenn du ko séddoo. Buñ ko ku ko séddale naa féq nga.
D'accord, très bien.
Dëgg gi ñuy séddale la ñuy bàyyi. Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo war ne fir njabootam bi ñu taxaw.
D'accord, très bien.
Te ni mu leen di firre mooy mu sant police ak gendarmerie ak procureur mu leen di topp. Bu ci jàppoon kenn, ñaar, ñett, mbir mi jeex. Parce que du ma ñemee def, keneen du ñemee def, ndax dañaa ah Bassirou kat mu ngi jàpp waa këram. Mais Bassirou day far waa këram.
Doy na waar de, Abbas.
Bàyyi caaxaan yi tamit.
Sa wax ji man tiital na ma de. Wax dëgg Yàlla, tiital na keneen ku dul man. Génne leen ay paakaaki jaasi.
Waaw.
Vraiment, c'est trop.
Ay xepp ki sémmiñ ak fetal lu ne.
Si kilifa Si kilifa yooyu moom c'est trop.
Defaru man.
Aïcha, Omar, entre autres discours bu Abbas Fall, on a vu le premier ministre encore faire des révélations. Man, pour man, booy def campagne électorale, tu promets des choses. Su ma demee assemblée, dinaa defar ay réformes yoo xam ne dina tax ba njàng mi nangam, ba étudiants yi sax dootuñu am soxlay laaj seen bourse. Suñ demee assemblée, dinañ voter ay loi yi tax gouvernement bi mën a yegg fii, yii tax suñu liggéey mën a yegg fii. Mais benn compte fekk nañ fa plus de 1000 milliards. Entre autres, nu mu tuddati sax, wax yu nga xam te ne wax na ko, jaay nañu Rëbës 8 milliards. Rëbës 8 milliards, c'est trop quand même.
Benn terrain quoi.
Waaw, mais c'est trop quand même ci un discours bu candidat quand même. Est-ce que l'heure est aux dénonciations quand même?
Non, man de xaaruma leen foofu.
À la
Xam nga man fa laa leen di xaar. Tey jii Ousmane Sonko, balaa ñu ko fal, balaa ñoo fal Bassirou Diomaye Faye, ñoom si ay dénonciation lañ leen falee ak ay promesse. Dañ la da nga doon def ay dénonciation ne wéy, waa Macky Sall sàcc nañu, waa Macky Sall def nañ lii, waa Macky Sall def nañ lii. Te am na ay dénonciation yoo xam ne nii ñoom defoon nañ ko, te tey déggaatuñu leen si. Waxoon nañ si affaire pétrole bi. Pétrole bi ne woon nañ 10 % lañ am. Mais tey déggatuma kenn wax si pétrole ay 10 % la ñu am.
Non, ministre bi sax nee na.
Waaw.
Mënuñu xoolaat compte, mënuñu.
Comprendre nga.
Négocier contrat bi.
Xam nga. Waaw, non, contrat moom tey jii moom monde bi moom dafa am monde moom dafa am tribunal international du commerce.
Nee na
Tey jii amoo droit ñu signé ma yow contrat nga yeew rek comme ñu def presse bi nii. Xam nga ñun presse bi, aide à la presse bi, ñun ñoo ko moom. Dañ ko voté assemblée nationale. Xam nga suñu xaalis la quoi. Loo xam dañ ko voté assemblée nationale ne aide à la presse lii la, dugal ko ci budget bi. Mais tey mën nga ñu jaay doole. Parce que ñun amuñu doole quoi. Mooy ñun ay néew ji doole lañ, Fatima, ay faqiir lañ.
Mais néew ju doole ju mën a yëngal gouvernement.
Waaw.
Ju mën a yëngal nguur.
Mais ñun xam nga ñun mën nga ñu def leen xam nga xam nga ñun mën nga ñu def dara mu yàgg, garaawul, duñ ci mën dara, ainsi de suite.
C'est très dangereux de s'attaquer à la
Mais contrat yenn contrat yi da nga mën rek jékki-jékki.
Contrat Même ñi exploité pétrole bi ñu leen redressé fisc ne leen xaw ma 40 nangam milliards, mais ñoom dañoo contesté ne 7 milliards la ñu war a fay, dem tribunal porte plainte état du Sénégal.
Waaw kay. Loolu la.
Te loolu presse bi mënuñu ko.
Loolu la. Léegi man Sonko, Ousmane Sonko moom moo ngi.